Waaw, asalaamaaleykum téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Lac Rose TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi tudd Alassane Koliba, nekk jeune cadre Alliance pour la République, di jàppale le président Macky Sall, nekk tamit le président par intérim du conseil départemental de la jeunesse bu Rufisque.
Président, naka nga jàngatee jafe-jafe yi nga xamante ni réew mi génn na ko fan yi yàggul dara?
Waaw, xanaa di jaale ñi nga xamante ne génn nañ àdduna, di leen massawu tamit, di massawu tamit ñi nga xamante ne am nañu gaañu gaañu ci événement yi nga xamante ne weesu nañ ko. Di wax rek événement yi nga xamante ne weesu nañ ko nekk na événement yi nga xamante ne yu metti la, yu doy waar la, waaye itam war nañ cee mën am ay njàngat yu bëri. Te gis nañ ni ndaw ñi bëri génn nañ di manifester li nga xamante ne moom moo leen naqari. Donc loolu nag nekk na loo xamante ne ku nekk dañ jàpp ni ku nekk am nga droit soo amee lu la naqari nga manifester, waaye nag dem di yàq yëfu jàmbur wala di def naka su dul noonu, loolu ñun suñu dëkk fii Sénégal loolu aadowuñ ko. Donc loolu itam vraiment dañ koy ñaawlu acte yooyu, waaye nag di wax ñu xam ni jeunesse Sénégal dafa nekk jeunesse boo xamante ne vraiment jeunesse bu responsable la, jeunesse boo xamante ne buñ ko jàppalee am nañ yaakaar war nañu mën a dem fu sori. Waaw, war nañu mën a dem fu sori.
Ban njàngat ngay am ci discours njiitu réew mi?
Waaw, discours njiitu réew mi, jàngat bi ñu si am mooy que ni ma koy faral di waxee ci nasaraan, le président de la République est une personnalité très courageuse, très sereine et vraiment qui prend en préoccupation les besoins et les aspirations de la jeunesse. Loolu rek dafay woon ni président de la République nekk na koo xamante ne dafay déglu askanam, nekk na koo xamante ne ak lu mënti xew dafa nekk nit koo xamante ne ku dal la, nit koo xamante ne xam na bu waree wax dina wax, te bu waxee ay kàddoom dina nekk kàddu yoo xamante ne vraiment mën nañ ko déglu. Te loolu dafay won ni président de la République vraiment nitu jàmm la, te li mu wax ndaw ñi aussi mën nañ ko dégg. Loolu mooy lan? Loolu mooy dégg naa leen, li leen naqari xam naa ko, te incha Allah si samay programme, si sama programme budget, si sama gouvernement, dinaa gën a taxawu ndaw ñi ba nga xamante ne si seen wàllu xëy, si seen wàllu formation ak ci lépp loo xamante ne ndaw ñi soxla nañ ko. Xam naa ni am na lu bëri lu ci des, te sama gouvernement dina xar tànk tubéyam vraiment ngir xool aajo ndaw ñi vraiment mu mën ko faj.
Déglu sa askan ba ay bakkan rot ci ngay doog a génn di wax, yow nga ñëw toog fii nga ne président kuy déglu askanam la.
Président kuy déglu askanam la, parce que déglu sa askan mooy lan? Njiitu réew nekkul fonction boo xamante ne fonction bu yomb la. Sénégal mu am fi loo xamante ne mosu fee am, nit ñëpp gis ko, mu nekk loo xamante ne itam vraiment lu doy waar la. Mu jóge ci nit ñoo xamante ne yow boo xoolee rek da nga xam ni ñii ñi ci gën a bëri def am ñoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, te ñi nekk seen ginnaaw kenn gisu leen ci mbedd mi ñuy manifester wala ñuy kii, déedéet. Ñu ngi toog ginnaaw seen ordinateur wala ñu ngi toog seen bureau wala ñu ngi toog seen kër, rawale seen i njaboot, rawale seen i soxna, rawale seen i doom, ba pare di oo ay doomu jàmbur ñuy dem di manifester. Dama jàpp ni loolu itam war nañ ko ñaawlu, mais président de la République dafa nekk dafa nekk, non, déglu ma.
Non, Non, Alassane, question réponse la, da ngay taxaw.
li may wax.
Manifestation yi nga gis nii, yow doo toog fii naan dafa am ñu nekk seen ginnaaw. C'est une jeunesse boo xamante ni ñoom ñoo jóg am lu leen mitti, ñoom ñu jóg manifester ko, kenn nekkul seen ginnaaw.
Loolu man li ma la wax dafa leer, mooy lan? Ci discours président de la République, président dafa wax lu leer. Lan la président wax? Président dafa ne ndaw ñi nga xamante ne dañu gën di manifester ak mag ñi nga xamante ne dañu gën a di manifester, lan moo ko waral? Li ko gën a waral mooy la crise internationale bi nga xamante ne bàyyiwul benn réew, ba pare Covid 19 bi jaar fi, am ñoo xamante ne dañu amoon seen liggéey ñu arrêté seen liggéey, am ñoo xamante ne dañ doon jaay mënatuñ jaay, am noo xamante ne guddi leen doon liggéey wala guddi leen doon jaay, ñu ne leen bu 21 heures jotee yow da ngay laal li, te loolu ci loolu lañ doon am ngir yóbbu seen kër. Donc frustration yooyu, naqar yooyu, coono boobu moo tax nit ñi di génn di manifester. Mais bu loolu weesoo tamit, président de la République dafa ne ñooñu xam na li nga xamante ne moom mooy moom Xam na li nga xamante ne moom moo leen naqari, te président de la République dina ci indi ay saafara. Mais bu loolu weesoo tamit, li fi nekk Sénégal gis nañ ko te xam nañ ko. Loolu kenn duñu ko jàngal. Mooy ñi nga xamante ne dañ nekk ci ginnaaw ñenn nit ñi di leen manipuler. Tey boo gisee ñu ci gën a bëri ñi doon manifester, ñu ci gën a bëri ay xale yu ndaw lañ. Am na ay jeunes, duñ ko niyee, am na ay mag, mais ñi ci gën a bëri ak ñi ci ëpp ay xale yu ndaw lañ. Te loolu itam xëy na duñ ci sori, mais xam nañ ni ñooñu def am ñoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, nekk seen ginnaaw ordinateur, nekk seen ginnaaw clavier, nekk seen biir kër tëju ba pare nag di leen wax def leen lii, yàq leen lii, yàq leen lii, yàq leen lii. Man dama jàpp ni loolu du courage. Loolu du courage. Man su fekkoon ni man su ma bëggee manifester, man damay jiitu, ma jël sama responsabilité, ma manifester pacifiquement, ma won li ma naqari, fekk man maa jiitu, ñeneen ñi topp sama ginnaaw. Man dama jàpp ni loolu bu fekkente dañu naan fit, loolu mooy fit. Mais ay jiital ay nit nga nekk ci ginnaaw, loolu rafetul. Ba pare tamit di leen wax aussi yàq leen nangam, yàq leen nangam, yàq leen nangam. Man dama jàpp ni nit koo xamante ne dafa bëgg jiite réew, wala nit koo xamante ne dafa am lu muy woote, kooku am na droit manifester bu amee lu ko naqari. Mais quant à di wax ay nit dem leen yàq li wala dem leen yàq lale, loolu man dama jàpp ni rafetul. Te loolu itam lépp lu ñu fi mënta yàq rek, ñun sénégalais yi ñun ñooy perte. Ñun sénégalais yi lañ ko yàqal. Parce que tey ku doon ku amoon bitigam di jaay wala am station am di jaay essence wala am leneen di def commerce am, te ay sénégalais di fi liggéey, yow nga ñëw yàq ko, yàqate ko, loolu dama jàpp ni un patriote, un citoyen responsable vraiment du encourager loolu.
Alassane, yàq bi moom kenn àndu ci. Mais am na loo xamante ni aussi yow duma la taaj fii nga di ma ko wax. Ñun ñëpp ñoo ci teg suñu bët. Réew moo xamante ni kenn du manifester. Tey bu fekkoon da nga bëgg a manifester, nga dem di demander autorisation, duñ la may. Ci ki nga xamante ne mooy suñu maam Ablaye Wade, bi mu fi nekkee nit ñi dañ doon manifester. Ku dugal sa autorisation pour manifester, da lay bàyyi nga wax la naqari. Mais yéen du ngeen bàyyi kenn mu wax. Mais itam c'est normal nit ñi jóg révolté wu.
Xam nga réew dafa am nu muy doxee. Réew nekkul da ngay jóg ku nekk def lu la neex. Fii manifester, ku nekk am nga droit manifester, ku nekk am nga droit rassembler. Il suffit juste nga def déclaration, ministère de l'Intérieur encadré nga def ko. Mais quant à ci jamono bi ñu nekk, ñu nekk ci Covid 19, ñu gis Covid 19 bi lu muy def ci ñi nga xamante ni dañu génn àdduna ak leneen ak leneen, ngay woote ay manifester, ngay jël benn affaire mel ni ku koy forcer, mel ni ku ko imposer ay nit. Loolu itam ku wax ni loolu aussi yoon la aussi, da ngay wax lu la neex. Mais Sénégal quand même droit manifester am na fi, te képp koo xamante ne boo jógee bëgg manifester, mu nekk manifester boo xamante ne da nga koy teg si yoon, vraiment kenn du la ko bañal. Mais su fekkente ne nag da ngay woote loo xamante ne dañu très rassemblement, ngay dajale ay nit ñuy rassembler wu, mu mel ni yow daal yow lu la neex rek ngay def. Su ma nee damay def nangam, damay def nangam, suñ ma woowee du ma dem, suñ ma defee nii nangam nangam, mel ni kuy jaar yoole ci loolu. Man je pense que force doit rester à la loi. Foofu le président de la République ak état bi, je pense que li ñu def moom la ñu war a def. Mooy lan? Amul benn citoyen boo xamante ne ak koo mënti doon ak loo mënti yaakaar ni mën nga nekk au-dessus de la loi. Fii loi moom moo fi nekk. Ab képp koo mënti doon, bu fekkente ne yoon daf la soxla, yoon bu la soxlaa da ngaa war a dem uyu ji. Cependant nag soo amee loo xamante ne daf la naqari wala nga war ko manifester, loolu am nga droit nga ñaan ñu may la nga manifester si yoon ni mu ko santaane. Mais waxuñu nga dem di def ay rassemblement interdit wala nga dem di manipuler ay nit ñuy toj yëfu jàmbur, parce que ñi nga xamante ne tey dañu yàq seen alal, am na ñoo xamante ne ànduñoo ak ma Samba, ànduñoo ak ma Demba, dañoo liggéey ba am seen alal, am seen xaalis, waaw, di jël ay nit doomu sénégalais di leen liggéeyloo. Léegi doomu sénégalais yooyu li leen ñi doon liggéey foofu di fa doon am seen teraanga, léegi fan la ñuy amati seen teraanga? Donc loolu itam vraiment war nañ ko xool bu baax.
Mais est-ce que jàppoo ni est-ce que jàppoo ne am ngeen ci part de responsabilité?
Loolu itam war nañ ko xool bu baax.
Parce que manifester, kiy manifester yéen bu fekkee tontu woo leen ko du mën a manifester. Mais xeex boo gis dafa am provocation.
Man gisuma fi benn provocation. Man damay profiter ci l'occasion di saluer maturité suñu force de l'ordre yi. Parce que tey boo xoolee suñu police ak suñu gendarmerie, gis nga dëgg la mbir mi metti na, am na ñu ci ñàkk seen bakkan, am na lu bari lu ci xew. Mais tey soo xoolee suñu force de l'ordre yi ni ñu doon gérer manifestation yi ak manifestants yi, da ngay xam ni suñu force de l'ordre yi dañ nekk ñoo xamante ne dañu am professionnalisme ba ñu leen di oo fu nekk ci àdduna bi ñuy intervenir. Donc loolu itam Il faut que jeunes yi ñu xam ni gendarme yi ñuy jàkkaarloo du ñu seeni noon, c'est des Sénégalais comme eux. Seen ay mag lañ, seen ay frères lañ. Ku nekk si ñun tey am nga rakk wala nga am mag koo xamante ne gendarme la wala policier la. Donc fi may ñëwaat rek mooy si manifestation, ku nekk am nga droit vraiment manifester, mais nag na nga ko teg si yoon. Te di wax jeune bi aussi, président de la République si discours am li mu wax leer na. La jeunesse a toujours été du côté du président de la République, te déglu na leen, te xam na vraiment li leen naqari, te loolu dina ci taxaw. Te ñun itam nekk ak ñoom toujours, vraiment dinañ porter seen projet, parce que ay financement yu bëri aussi war na génn. Tey am na lu ñu naan délégation à l'entrepreneuriat rapide, am na benn structure bu ñuy wax 3FPT bi nga xamante ne dafay jàppale jeunes yi ci formation. Man dama jàpp ni loolu yëpp ak directeur général yi nga xamante ne président dénk na leen ay ndomb tànk, ak ministres yi ak cadre yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Sénégal am compétence, jafe-jafe yooyu bu ñu ko jëlee vraiment ñu xool ko par rapport ak contexte bi, man jàpp naa ni war nañ gën a mën a am yaakaar ci Sénégal bi ñu jëm. Donte war nañ gën a am yaakaar ci Sénégal bi ñu jëm, donte jafe-jafe yi moom mu ngi fi, loolu mënuñu koo weddi, waaye lu jafe-jafe am ak lu coono am, war nañoo mën a dal, ñu xam ni loolu nekkul Sénégal rek.
Yow da ngaa jàpp réew mi mi ngi dox nii.
Crise internationale la. Dama ne la jafe-jafe yi, mënuñu ko nier, lu am la. Mais nekkul Sénégal, crise internationale ak Covid 19 moo fi jaar. Mais ku xam président de la République ak gouvernement am, xam ni ay la yëwan, donte metti na, ñu ngi taxaw toujours di saafara aajo askan wi, muy ci wàllu jigéen ñi, muy ci wàllu mag ñi, ci li nga xamante ne mooy seen wërgu yaram, muy ci wàllu jàng bi ak ci leneen ak leneen. Mais kantaan nag nga toog nga ne lépp jag na, loolu moom ku ko wax mooy da ngay wax lu neex lu la neex. Mais li am ba des mooy le président de la République ak ñi mu àndal ñu ngi tàllalaat loxo ndaw ñi, xamal leen ni confiance bi ñu am ci président de la République ba fal ko, falaat ko, te mu continuer di am coalition, mu nekk coalition boo xamante ne bu dëgër la. Ba élection yi passé 2019, candidat bi nga xamante ne dafa jël deuxième, muy le président Idriss Seck, ñëw fekk si ko si liggéey boobu bi nga xamante ne moom lay liggéey pour le Sénégal émergent d'ici 2035. Ñun loolu dañ ci oo ndaw ñi, di leen wax ni dégg nañ leen, xam nañ seen jafe-jafe, te incha Allah ñun dinañ def suñu kéemtalaay kàttan pour lépp loo xamante ni moom mooy seen aajo, ñu faj leen, ñu faj aajo yooyu. Te pare nañ vraiment pour déglu leen, pour gën leen jege, parce que jeunesse mooy avenir réew.
Alsane.
Jeunesse mooy avenir réew. Non, bàyyi ma àggali, bàyyi ma àggali.
Non, may ma Alsane, may ma tuuti.
Jeunesse, jeunesse.
Ay question réponse la. Du discours. Il faut da ngay wax, bàyyi ñun ñu poser la, nga tontu.
Ok, vas-y.
Du discours.
Ok.
Yow en tant que jeune, soo toogee fii di ma wax ni ma réew mi mi ngi dox, di ma wax que ni jeunesse bi nañ def ni, nañ def ni, nañ def ni, Alsane, je pense que yow mii kon gisoo li xew. Projet yi nga fi wax ni yëpp na état teg na ko ba pare, manifestation bu toll nii, jeune bi, jeune yëpp manifesté wu, génn wane seen colère, nga ñëw di ma wax ay financement yu état def ay. Non, non, Alsane, yow itam nag. Du mën a taaj, non, du mën a taaj fii nag ngay wax lu la neex.
Li ma la wax dafa leer.
Financement yoo xam ne ci yéen la yam.
Non, non, li ma la wax dafa leer, mooy lan? Ci discours président la ñuy wax.
Yow ci commune, yow ci département Tëngéej, ñaata jeune ngeen fi financé? Ñaata projet jeune ngeen fi financé? Yow en tant que jeune war nga ko xam.
Ci département de Rufisque, mënu ma la wax par exemple tant de projets la ñu financé, mais li nga xamante ne mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide, li nga xamante ne mooy ANPEJ, yi nga xamante ne am nañ ay projets yoo xamante ne ay projets yu taxaw la, yoo xamante ne pour jeunes département de Rufisque, te am na ay jeunes ñuy financé. Mënuma nag wax par exemple chiffre bi tel la wala tel la, parce que nit ki aussi booy wax da ngay wax li nga xamante ne moom moo la wóor.
Mais
même Sangalkam fii am nañ fi benn projet boo xamante ne ISRA la nekk, c'est un projet agricole. Ñu ngi fay former 45 jeunes yoo xamante ne en apiculture la, di leen former aussi ñuy def di def ay jëmbat garab, di def aussi maraîchage. Yooyu yëpp ay projets yoo xamante ne mu ngi fi, lu ñu mën a teg suñu loxo la, nekkul rek loo xamante ne li ngay wax la. Mais man fi may ñëwaat rek mooy ci discours président de la République. Président de la République dafa wax lu leer, dafa ne: yéen ndaw Sénégal, gis naa seen manifester yi, maa ngi leen di ñaan su fekkente ne da ngeen di manifester, bu leen di yàq yëfu jàmbur, Bu leen toj yëfu jàmbur, parce que soo fekkee nit mu am yëfam nga toj ko, loolu da ngay wàññi xëy, waaye doo yokku xëy. Donc loolu itam na ci jeunes yi bàyyi xel. Te li nga xamante ne yéen jeunes yi bëgg ngeen ko, man président de la République maa ngi ci, xam naa ni maa ngi def, waaye li ma def dafa doyul, dafa des lu bëri. Bëgg naa ci sama budget ak ci samay structure ak ci samay direction ak ci samay agence, fas naa yéene gën a làbbali fas bi, gën a yokk sama loxo pour li nga xamante ne moom mooy seen aajo, vraiment ñu mun ko saafara. Man je vraiment, man loolu rek laay wax. Ma ne loolu moom maa ngi koy rafetlu. Léegi nag ñu ngi xool te am nañ yaakaar ni président de la République bu taxawee mu wax loolu, dina ko def. Li si des nag, ku nekk am nga sa bëgg-bëgg, ku nekk am na koo àndal, mais lépp na nekk loo xamante ne dañ koy teg ci yoon. Bu kenn nangu kenn di la manifester, kenn dem toog ci salon wala toog ci këram wala toog ci ginnaaw ordinateur am, jàpp ni yow jeune nga, amoo xel, mu di la manifester naan la yàqalal diw, yàqalal diw, yàqalal diw. Loolu laa wax ni loolu moom du yoon te man ànduma.
Mais Alassane, réew moo xamante ni bu ñu egg ci président de la République, parce que président dafa am ñi muy liggéeyal, réew boo xamante ni sa maire boo ko soxlaa doo ko gis, réew boo xamante ni député bi nekk ci localité bi boo ko soxlaa doo ko gis, ministre boo ko soxlaa doo ko gis, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi avant ngay egg ci président, ñooñu ñoom ñoo war a taxaw ci jafe-jafey askan. Ñooñu seen bopp lañ fi nekkal, parce que koo ci soxla doo ko gis. Moo waral tey jeunesse bi bu ñu jógee ñu jóg attaquer président. Mais yow en tant que jeune, tey man dama doon xaar benn politique de développement boo xamante ni yow di nga ma wax ne ma ñun politique de développement bii la ñu teg pour la jeunesse. Mais dégguma fi lenn loo xamante ni yow wax nga ma ko lu concret loo xam ni nit ñi mën nañ ci teg seen bët. Yow dal, yow président, discours am bi mu def ni pour la jeunesse, yow sa xel dal na ci? Jàpp nga ni fii ak 2024 loolu mën na fee sotti?
Discours président bi, sama xel dal na si bu baax a baax, parce que xam nga lu tax sama xel dal si? Président de la République daf nekk koo xamante ne dafa am fi mu jógee, am fi mu jaar ba ñëw tey nekk président de la République. Mu am li mu yor di doxal ba tey. Dëgg la, am na lu xew, lu xew li nit ñi profité si, am lu ñu defaale, mu jur coow lu bëri. Mais man dama jàpp ni le président bu diggee dara dina ko def. Li nga wax nag ci ay directeur, ci ay ministre, ci ki ñeneen ak ñeneen, ñooñu loolu njàngat la bi ñëpp def. Man dama jàpp ni dafa jot ku nekk nga gën a xoolaat sa bopp, nga gën a xayma sa bopp, nga xool mission bi ñu la jox, nga xool li nga xamante ne doxu ci, nga bañ a rëy, nga xool li nga xamante ne dox na, nga ne lii dox na, baax na. Mais li nga xamante ne doxu si aussi, nga jéem ko soppi ba nga xamante ne jeunes yi vraiment dinañ ci gën a yëg seen bopp, dinañ ci gën a gis seen bopp. Par rapport ak ñun, dañu nekk diggante jeunes yi ak nguur bi. Maanaam bu fekkente ne nguur bi dafa am ay programme yu mu présenté, ñun dañu dem ñu expliquer ko jeunes yi, jeunes yi xam ko. Su fekkente ne jeunes yi tamit am nañ yenn soxla yi aussi jëmale ko ci nguur bi, ñun itam dañuy jël soxla yooyu aussi, soit ñu def ko ci document wala ñu def ko ci dara, jéem ko transmettre ñi nga xamante ne mooy autorités yi, rawatina le Conseil national de la jeunesse wala le ministère de la Jeunesse. Te ci loolu ñun jàpp nañ ni structure étatique yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour jàppale jeunes yi ci wàllu formation, ci wàllu orientation, ci wàllu xëy. Waaye nag lépp jagul. Ku toog dala naan lépp jag na, jeunes yi amuñu jafe-jafe, dafay wax lu ko neex. Waaye nag lan mooy wax ji? Alikalaj gi mooy lan? Alikalaj gi mooy jeunes yi dañu am ay jafe-jafe, jeunes yi dañu am ay soxla. Nan la ñuy fexe ba seen jafe-jafe yooyu, ba seen soxla yooyu, vraiment ñu jéem ko faj, ba yaakaar bi nga xamante ne amoon nañ ko ci président de la République, yaakaar boobu gën a yokku? Parce que président de la République dafa am benn vision boo xamante ne dafa sori d'ici 2035. D'ici 2035, état am na ñu fi nekkoon. Senghor moo fi nekkoon, Abdou Diouf nekk fi, Abdoulaye Wade nekk fi, tey président Macky Sall nekk fi. Mu am nag vision boo xamante ne dafa dépassé, dafa sori. Te loolu jàpp nañ ni bu nit ñi jàppantee, ñu am générosité, ñu bañ a gis rek kii Njaay la, kii Alsaan, ñu jàkkaarloo, déedéet. Mais ku nekk itam nga nangul sa morom feneen fi mu nekk, ku nekk nga nangul sa morom. Su fekkente ne daf am Yàlla lu mu ko may mu ëppale la ko aussi, nga nangul ko. Ñu xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk, ñu am fi suñu yaay, am fi suñu pap, ñun ñu nekk ay ndaw. Te nekk ndaw aussi du tax Nga ñàkk fayda wala ngay def loo xamante ne waroo ko def. Da nga war a nekk nit koo xamante ne nit ku responsable nga. Waroo nangu nit di la wax yàqal sa réew wala yàqalal diw wala yàqalal diw ci koo xamante ne dafa dem liggéey ba samp entreprise am. Loolu itam je pense que war nañ ko xoolaat ñun ci jeunes yi. Certes war nañ manifester, war nañu rebeller wu, war nañ def lu ne parce que aussi suñu droit la, mais li ëpp solo mooy ñun nañu xool suñu réew nan lañ ko mën a defaree ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teg ba seen mandat jeex. Bu fekkente ne nag askan bi def.
Mais Alassane, defar réew ci kumba am ndey ak kumba amul ndey, nga ne nañ defar réew.
Non, kumba am ndey, kumba amul ndey, man gisuma ko fi. Man lu ma gis mooy que nit ki mën na bëgg dara, fekk xëy na du xam yoon bu muy jaar. Par exemple nga am sa projet ngay bay, mais xamoo fan ngay jaar. Mais loolu c'est l'occasion nga ñëw ci conseil de la jeunesse wala structure de jeunesse yi fi nekk, ñu won la yoon bi nga xamante ne xoolal la sa projet, xoolal la sa projet, est-ce que projet bi mën nañ ko financer wala nan lañ koy financer. Je pense que ñun.
Mais yéen foofu la seen responsabilité ne.
Ñun suñu structure loolu mooy rôle am, te ñun ci loolu lañ nekk. Te président de la république def ci insister, mu ne lan procédure de financement yi dañ ko war a gën a alléger. Tey par exemple soo ñëwee ñàgg nga ne kii baykat la wala kii sàmmkat la, moom xamul fu DER nekk, xamul fu ANPEJ nekk, wala mu def formation xamul fu 3FPT nekk. Bu ñëwee ci structure de jeunes wala ñun ñi nga xamante ne am nañu relation yooyu, mais ñun suñu rôle mooy lan? Mooy ñu tette ko, yóbbu ko, encadré ko, ñu defal ko financement boo xamante ne tey su ñëwee financement boobu mu mën a am formation ba buñ ko joxee xaalis aussi mu mën ko gérer. Ñun loolu mooy suñu rôle te ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan.
Mais Alassane, Yow bu fekkee ni liñ la fal, sa askan xamuñu ko.
Waxuñu.
Yow tey bu fekkee ni département Rufisque ngay représenté, tey yow sa liggéey moo doon dëkk bu nekk nga am fa représentant, ñu xam ni kii tey ku am projet ci moom ngay aw pour mu mën la teg ci yoon. Yow déjà kon ça veut dire que ni yéen seen liggéey da ngeen ko deful, parce que tey jii bari na ay jeunes yoo xamante ni ñi ngi fi am ay projet, xamuñu fu ñuy aw, amuñu ku leen ko xamal. Donc kon lan moo waral yéen ñu di leen fi teg?
Mais loolu am na.
Fan la?
Parce que tey soo demee par exemple Tivaouane Peulh Niaga, commune de Tivaouane Peulh Niaga, am na lu ñu naan le conseil communal de la jeunesse de Tivaouane Peulh Niaga, Mbaye Loum juute ko. Mu am ay foyer des jeunes, mu am ay ASC, mais.
Non, foyer des jeunes ak ASC bu ko kenn tudd, yooyu doxatul.
Non, foyer des jeunes ak ASC si structure de jeunes yi la bokk.
Mais doxatul.
Si conseil de jeunes yi la bokk même su.
Mais yéen seen rôle ngeen deful kon.
Non, si def nañ suñu rôle.
Nan ngeen ko defee?
Parce que structure de jeunes yooyu, ñoom seen rôle mooy ñu dem toog ak jeunes yi, waxtaan ak ñoom, xool par exemple ñu ne ah kii de soo ko financé ci wàllu sàmm moom xam na ci dara. Bul xool ki nga xamante ne sàmm la mën nga financé ko ci mbay, bul xool ki nga xamante ne bay la mën nga financé ko ci napp wala leneen. Yow yaay xool nit ki li nga xamante ne moom la soxla, moom la soxla, moom la mën a def, nga financé ko ci loolu, nga financé ko ci loolu wala nga jàppale ko, orienté ko ba mu mën a am information bi nga xamante ne moom moo baax. Mais man dama jàpp ni jeunes yi nga xamante ne aussi dañ soxla financement, nañu gën a am confiance ci structure de l'État yi. Parce que bul wax ni rek man fii laa far, fii laa far, su ma demee duñ ma financer.
Non, mais
Loolu itam ay wax la, loolu itam ay wax la. Non, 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 loolu itam ay wax la.
Non, non, non. Tey ku bokkul ci yéen du ngeen ko financé.
Kan nga gis tey mu am projet am, jaar fi mu war a jaar, projet bi ñu étudier ko, def ci li ñu war a def yëpp, mu dem déposer ko fi ñu ko war a déposer te financé wuñ ko? Amul. Des fois nit ñi ay rumeur la loolu.
Man gisaguma benn jeune.
Ay rumeur la yoo xamante ne dafay am, mais man li ma jàpp mooy état dafa am rôle am. Ñun ñu nekk structure intermédiaire entre jeunes yi ak état, ñu am suñu rôle. Léegi jeune bi nga xamante ne itam moom dafa nekk ci base bi, mu nekk ci village wala mu nekk fenn, soit mu nekk baykat wala mu nekk jaaykat, kooku war na dem ut information ba xam ni man de tey su ma bëggoon def lii, su ma bëggoon def GIE wala su ma bëggoon créer entreprise wala su ma bëggoon def nangam ak nangam, loolu nan laa koy defee. Bu ko defee information yooyu nag buñ la ko joxee, léegi yow yaay dem nag nga exploiter information yooyu, nga xool projet yi nga xamante ne c'est des projets palpables. Parce que tey mënoo soxla 1 million ngay laaj 5 millions, wala nga xam ne sa projet 250 000 moo lay mën a jàppale pour nga def sa projet, ngay laaj ay 2 millions. Parce que projet tamit dafa am nu muy defee.
Alsaan, Alsaan.
Projet aussi dafa am nu muy demee. Mais man dama jàpp ni structure étatique yi, képp koo xamante ne déposé nga fa projet, Buñ ko xoolee ba xam ni yow projet bi buñ la financé di nga ko mën a doxal, loolu dinañ la ko financé. Mais ku nekk nag am nga sa xalaat, ku nekk am nga sa gis-gis. Nit ñi dañuy toog ci mbedd yi des fois di wax rek naan non, nangam ak nangam ak nangam nangam, te même naan dem naa ci ministre nangam recevoir ma. Est-ce que yow bind nga benn demande wala nga jaar fi nga war a jaar ne diw recevoir ma, mu bañ la recevoir?
Alassane, li nga may wax nii, ku jàng école nga koy wax. Tey boo doon def communication, lan moo waral ñu naan laan utiliser langue bi nit ki bi nit ñi gën a déglu? Tey yéen seen rôle mooy ngeen dem ci askan bi, xamal leen. C'est pas askan bi ñoom ñooy dem vers l'information, parce que tey majeure partie ci askan bi boo leen tànnee xamuñu nan la ñuy wute information. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen la ñu dénk loolu, yéen yéenay dem wàcce seen bopp, dem ci population bi, waxtaan ak ñoom, def ay réunion, def ay forum, encadré leen ba nga xamante ne ñoom dinañ mën a xam yoon bi ñuy aw. Mais tey koo ci fal, bu subaa bu la rombee cartable la lay rombee ak cravate, bu la nuyoo sax santal Yàlla. Donc dañ leen di fal ngeen yëg seen bopp, loolu yéen da ngeen koy nangu. Tey jeunesse bi bu demee ba fipp nii, yéen am ngeen ci part de responsabilité. Donte président am na ci part de responsabilité, mais yéen ñi nga xamante ne dañ leen fi teg pour jeunesse bi, liggéeyu leen loolu, da nga koy nangu.
Foo man li ma la mën a wax dafa leer, mooy lan: ku nekk société dafa am nu muy demee, ku nekk da nga am sa rôle. Ñun dañ ñu jiital pour ñu porter préoccupation de la jeunesse, te loolu ñu ngi si def suñu kéemtalaay kàttan. Ñun daawoon nañ def ay maanaam des rencontres périodiques dans les communes di waxtaan ak jeunes yi. Daawoon nañ même préparé woon nañ benn forum bu mag ak DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, au niveau du conseil régional de la jeunesse de Dakar. Mais bi Covid 19 bi ñëwee aussi, am na activité yoo xamante ne doo ko mën a def. Tey lu ñu mën a wax, lu ñu gën a mën a wax tey ci jafe-jafe ndaw ñi, li ko gën a yokk, wax naa la ko sànq, mooy Covid 19. Bu fekkonte ne da nga doon jaay ci garage wala ngay jaay ci mbedd mi wala nga am sa liggéey, léegi Covid bi ñëw liggéeyatoo, wala Covid bi ñëw, bu fekkonte ne da nga doon am 1000, léegi 400 ngay am. Loolu force ko nit ki mu am lu ko naqari, force nit ki mu am lu mu yëg ci boppam. Loolu nag su jotee, bu amee occasion pour mu manifester ko, nit ki da koy manifester. Ñun nag waxuñu kenn bu mu manifester, parce que manifestation ku nekk am nga ci droit. Mais li nga xamante ne mooy ñun suñu rôle en tant que structure de jeunesse, ñun ñu ngi koy def suñu kéemtalaay kàttan. Mais wax ni nag comme ni nga wax sànq, lépp dafa jag wala lépp dafa baax, man loolu du ma, je ne prétends pas à cela. Am na loo xamante ne des na, te ñun itam, comme ni ko président waxee, ñun dinañ gën a dem waxtaan ak jeunes yi, gën leen déglu, gën a xam, parce que projet yi ñu ngi fi, structure de l'État yi mu ñu ngi fi. Bul jóg rek nga ne non, man su ma bëggee financement duñ ma financer, jeune APR la ñuy financer wala jeune ànd ak président la ñuy financer. Mais loolu amul, parce que si république la ñu nekk, te sénégalais yi ñëpp ñoo yem ci état bi. Lu ñuy wax ñëpp yemee ci justice bi, noonu la ñëpp yemee ci état bi, muy ci wàllu xëy, ñi ñu war a jël ci fonction publique, ñu ñu war a jël feneen ak feneen, ñi ñu war a financer, ñu ñu war a encadrer ñu jàng. Man dama jàpp ni ñëpp ñoo yem ci état bi. Man li may def rek mooy maa ngi lancer un appel à la jeunesse. Jeunesse bi am nañ ay compétences, jeunesse bi am nañ ay talent, jeunesse bi ñi ci gën a bëri jàng nañ. Am na ci ñoo xamante ne xëy na amuñu li ñu jàpp, mais man lu ma leen lancer un appel mooy que nekk jeune bu mu metti rek nga tax nga bàyyi ko wala nga bañ a gëm sa bopp. Déedéet, jeunes yi nañu gën a gëmaat seen bopp, nañu gën a am patience, nañu gën a am confiance ci structure étatique yi. Ñoo xam ni structure étatique yi pour ñoom la, du pour ñeneen, c'est pour tous les Sénégalais, te Sénégalais yépp ñoo ci yem. Nañu déglu discours président, te discours président bi suñ ko exploité positivement, man jàpp naa ni mën na jur ay saafara yu bëri. Te ñun ci loolu la ñu nekk, ñu nekk ñu ci leneen, parce que structure yi ñu jiite, pour vous dire, c'est des structures apolitiques.
Alassane, looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggoo rek mooy di la jaajëfal bu baax, di renouveler aussi suñu confiance ak suñu engagement ci président de la République, di aussi ñaax les ministres ak les députés ak les directeurs ñu gën a suudewu à sa vision. Ñu xam ni président de la République yàgg nañ di am si moom yaakaar, te tey la.